Information bi. Gars yi ñu jàpp fële ca cité Kalia, ñu tolloog 16 personnes, ñu teg leen loxo ci benn appartement, ñuy def ay anam yu doy waar fii ci réew mi.
Tooñ nañ leen de.
Ah, arrêté ñu tooñ leen.
Dañ ko fee toléré. Toléré wuñu ko fi. Ah déedéet, maay fen wala Ousmane fen rek. Bii baa moom faw ñu tànn ko fen. Toléré wuñu ko fi. Dañ ko fee toléré de.
Da ngaa bëgg ñu tànn fenkat bi daal.
Ah waaw, ñu toléré ko fi di jàpp ñu ko fiy def. Déet, nañ xam liñ bëgg.
Toléré ak accepté, est-ce que bokk nañ?
Ah.
Toléré mooy ñu ngi ci.
Waaw, lu am tolérance luñ ciy jàppe. Tolérance kañ moo gën a romb accepté, kooku yërmande la, yërmande.
Mais ñoom dañ leen fekk en plein ébat, dañ leen fekk tout nu en plein ébat ñoom.
Man daal bintu bi dafa mel déggul li ma koy wax de.
Ah mais toléré bi, xam nga, mën nañ ko jàngatee peut-être ci koo xamante ni mën nañ la tuumaal góor jigéen nga, ngay dox ci mbedd ñi naan góor jigéen nga, góor jigéen nga, peut-être dara du la fekk, mais ku ñu fekk en plein ébat.
Mais am na ni nga toogee changé nga ko de.
Waaw, sénégalais yi laa bëgg a waxtaan.
Waaw, léegi dafa wax nga toog wax Sénégalais Ameth Ndoye.
Waaw, ñoom laa jàkkaarloo ni ñoom laa bëgg a waxal.
Defarwaat nga ba jekk de.
Jinne may mun a ñëw na. Xam nga année scolaire lay bañ. Xam nga dañoo.
Nga ne ko nag gënal ma ñu ne ñu waxtaan ah.
Jinne may mun a ñëw na de, année scolaire lay bañ. Yow Bintu, 12 ans yi fi Macky Sall def.
On l'accepte pas mais on le tolère, man loolu la wax.
Waaw, dama ne 12 ans yi fi Macky Sall def. Macky Sall dane fekk maa ngi fi du fi am. Loolu la waxoon dadu. Teewul ñu wër ci àdduna bi yëpp jéebaane ko ne moom moo ko fi dooleel. Kii ñëw ne.
Parce que lan moo tax Macky Sall ni pareeguñ pour kii pour accepter ko.
Waaw, kii ñëw ne dañ koo toléré. Ci 12 ans wu Macky Sall fii benn góor jigéen ñi moo fee taxaw di sinap suñu aéroport naan bien arrivé di bii ñaka regañu. 12 ans góor jigéen sañu fi woon loolu. Moins de 2 ans góor jigéen wàcc na ci aéroport bi fii di sinap. Dem jël appartement meublé fële ca Ngor, appartement ba màbb. Loolu fii la xewee.
Ci Nations Unies aussi organisé woon nañ fa benn film bu ñu waroon projeté bu tudd Miwa. Nous sommes là.
Waaw, bi waraloon marche ñoom Karim bu njëkk ci wàllu homosexualité. Mës na fay xew si Macky Sall. Léegi bu démb bi ñëw dolleeku ci. Ana waa Ànd Sàmm Jikko Yi?
Est-ce que bàyyiwuñ?
Toléré tax génnuñu. Déedéet, ñoom bi ñu yëgee ne toléré nañ ko lañ toog.
Ñoom defe naa newoon nañu Assemblée nationale, est-ce que du Ayib Daffé lañu waxoon?
Maa ngi ñëw ci loolu, maa ngi ñëw ci Ayib, ci moom laay daanele.
Ayib.
Ak i layam maa ngi ciy ñëw. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ital leen, ñu ne ñoom dañoo nekk di waxtaan ak gars yi moo tax. Moo ne dañoo bañoon a waxtaan ak Macky Sall de. Loolu jàll. Bi ñu waxtaanee gars yi ba pare, Ayib nañu ñu ngi koy càmbar ndax dañuy bal li leen dal ci loi wu criminalisation viol dal leen ci manquement am ci. Ayib, ma lay laaj, yow ban loi nga xam bu amul manquement? Maanaam Ayib, yow ban garaaw nga fi mën a garaaw ba mën fee càmbar ab loi ba fexe ba du am benn manquement? Wax ma ko.
Garaaw kay.
Adama xamul Ayib kañ la fi garaawee noonu. Beneen bi mooy Ayib, ban loi lañ mës a dugal te càmbaruñ ko it? Gannaaw dañuy càmbar, ban loi lañ fi mës a dugal te càmbaruñ ko? Boobu ak léegi ñaata loi lañ dugal yu leen intéressé càmbaruñ ko? Dañ maa bëgg a wax ne loi yi dañoo gëm rek dugal. Xanaa yebeewu ñun noonu Sénégal. Kon lu tax càmbar bi bañ a jël mën a jël 2 ans? Buñ tegee ne mbiru góor jigéen, gor day sàmm kàddoom. Mënuñu Ousmane Sonko taxaw fi ne bés bu ñu faloo mooy projet de loi bi ñuy njëkk a dugal, boobu ba léegi dugagul. Ñu dolleeti ko ci kàccam yu bari yi.
Assemblée nationale, est-ce que bu doon fi lu mat plus de 20 projets de loi?
Waaw, ak yi ñuy dugal nii concernant Macky Sall ak njabootam. Ñu jógeeti ci loolu ngay campagne législative yi passé, mu ne bu ngeen ñu joxee majorité bokk na ci li ñuy lijjanti, ndax amuñu woon majorité moo tax mënuñu koo lijjanti. Furaas daal di xiddeen ba léegi waxuñu lu ci jëm. Man ma ne lii moo gën a yomb, Ousmane na toog mu taxaw ne en français on va criminaliser l'homosexualité au Sénégal, na ko wax.
Bu ko ñemee na ko wax.
Du ko wax. Du ko wax.
Na ko wax.
Lu tax du ko wax?
Déet, na ko wax.
Waaw, dama lay laaj.
Ah, sañu ko.
Lu tax sañu ko?
Am na, man am na.
Lu tax xam laa léegi xamal ñu ñu.
Non, garaaw.
Mais la moo tax Ousmane du ko wax en français?
Parce que sañu ko.
Waaw, ci la lu tax nga ne sañu ko?
Seetlu nga Mélenchon bi mu ñëwee wax na ba pare tuddul baat
Am na benn mot bu mu utilisé woon de.
bi.
Échappé na ma.
Ah, yeneen i moo gañ la doon utiliser. Ah, jour boobu laa xam ne moo dégg tubaab. Wax na ba noppi de waxu ko.
Jour boobu nag moom mot bu mu utilisé. Quasi oh mot bi dem na. Am na.
Ousmane. Bu Sénégalais yi xamoon li làmbu ci projet Pastef bi yëpp. Te chaque fois maa ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla leeral ba Sénégalais yëpp teg ci seen bopp.
Lu làmb ci projet Pastef bi.
Yàlla na Sénégalais yi xam lépp.
Lu weesu lu ñu jaay Sénégalais muy defar Sénégal.
Non, loolu moom ay wax la woon rek, dañ kaa man sax.
Waaw, léegi ba lan moo làmb ci projet Pastef?
Lu baree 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 bare bari.
Comme lan amet?
Nañ dugal projet de loi bi criminaliser homosexuel. Buñ ko dugalee rek nga xam ne li may wax nii du dëgg. Buñ ko dugalul rek jéem a la gëstu projet bi li ci làmb yëpp.
Mais xamal ñu bëri daa xam lu ñu xamul.
Ah waaw, damaa bëgg ñu seetaan ba ci kanam pour sénégalais xam liñ doon xeex ñun lan la. Ci kanam lañ doon xam ñun liñ doon xeex lan la, wala ñenn ñi ci ñun naan xeex Pastef lu tax mu nekk jihaad, ci kanam la ko sénégalais yi di xam. Nañ dem. Nee naa ci histoire politique xaw ma ñu leen gën a bon man.
Mais loolu ñoom déggoo nañ ko ba ñu nekk opposition tamit de.
Loolu la.
Jiiñ nañ leen fi lu ne.
Lan lañ leen fi ji?
Moo boobu noonu daf may faat, daf may échappé waay. Te buñ accès au pouvoir ne dañuy xeex kilifa diine, bëgguñu diine Sénégal. Am na lu ñu leen doon jiiñ en fait. Mais après arrivé ay salafiste lañ, dégg nañ fi lu ne lu ne lu ne, mais ba ñu accès au pouvoir itam.
Ay salafiste lañ.
Duñu ay salafiste.
Mais salafiste dina dem ci kër kilifa diine yi, waxtaan ak ñoom, ñaan soxla, maanaam soxla seen ay ñaan, di leen déglu.
Mosoo yëg góor jigéen bu tabax jumaa yow?
Waaw, mosuma ko gis ci wax dëgg Yàlla.
Am na.
Góor jigéen bu tabax juma mu amee xanaa du Sénégal de.
Ludovic Mohamed imam la te góor jigéen la de taxé.
Xooy
Yee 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 yee.
France la nekk.
Allahu akbar.
Ludovic Mohamed la tudd, d'origine algérienne la. Takk na ay sëy yu bari.
soxna si. Soxna si. Maanaam lii nga xam ne moom mooy ñii seeni mbir. Maanaam bu ci weddi daara del toog di seetaan.
Non, weddi ma, damay laajte.
Waaw, dama la maa la waxee noonu, maanaam pour nga xam ne lépp loo ci mës a dégg muy rumeur rek bu ci weddi dara. Mosoon ngaa gëm ne force spéciale am na yow? Man mii li ma leen contre bi nga Antoine Diome waxee, dama ne dañ kii nag daa commencé ëppal nag.
Fallou Diagne dëggal na ko.
Ay nit taxaw fii nii après nañu ñun force spéciale lañ bokk. Waa léegi lan nga leen di weddi te lati?
Même Fallou Diagne sax kay wax na ñoom niñ ko taxawalee.
Waaw. Soxna si, beneen mbir bi mooy lii nga xamante ne nii moom mooy liñ daan def Kopar Express.
Waaw.
Matar moom par plateforme bi par exemple, Matar ci ñun la bokk, ñun ñoo organiser Kopar Express bi. Matar bu ko neexee ci plateforme bi bu subaa mu affiché ñu ne ñun am nañ 2 milliards en 24 heures. Ku ci mën dara. Ba léegi nii li nga xam ne nguur gu fi ñëw après ñoom loolu lay njëkk a lijjanti fu Pastef daan jëlee xaalisam. Lii bindal maa la ko wax.
Nguur bi nar a ñëwaat.
Waaw. Ci li ñuy njëkk a enquêté.
Te Mbougar Diouf nee na xaalis bi campagne wuñ ko.
Pastef xaalis bi mu daan non après liñ jot biñ nekkee kaso moo ëpp fuuf. Fu mu daan jóge loolu bés buñ ko enquêté loxo dar gémmiñ.
Fan la daan jóge, Ahmed?
Waaw, loolu enquête koy wane, moom laa lay wax nii. Enquête koy wane.
Ah, mais Kopar Express lañu wax, maanaam les Sénégalais de la diaspora ñi gëmoon projet bi doon jàpp ci projet bi. Loolu la ñu waxoon Sénégalais yi ni xaalis bi fa la doon jóge.
Waaw, loolu lañ leen waxoon te loolu lañ gëm.
Demeewul noonu.
Ah, da ngay xool oto yi ñu daan yor rek, ndax Kopar Express mën na koo jënd. Soxna si, kër Ousmane Sonko ay V8 fa nekk de. Campagne bi ay F150 lañ doon yor, ay pick-up F150 yu baree bari.
Waaw, parce que campagne présidentielle yi ñu bëri ñu ngi doon wax naan Macky Sall moo leen moo yoroon, moo financé woon seen campagne, parce que auto de luxe yu ñu doon yor, maanaam kenn yoru ko ci ñi nga xamante ne même Amadou Ba sax ci peut-être ci loolu la gars yi sukkandiku woon Macky Sall daf ko seetaan parce que oto yu ñu doon yor.
Waaw, léegi loolu lépp buñ ci defee gëstu, lu tax Ziguinchor mu ne cëpp rek installé wu góor jigéen a fa njëkk a ñëw? Lu tax palais bi ñu ne cëpp installé wu góor jigéen lañ fa njëkk a recevoir? Lu tax ñu jël Mélenchon yóbbu ko sunu université? Projet bi bañ enquête ko. Soxna si, am bëgg nga ma dugg Pastef?
Dégguma.
Bëgg nga ma dugg Pastef man mi?
Nga bokk Pastef.
Am ma yooyu lu ma ci loolu amet
Waaw, damay parier ak yow. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ba Tabaski.
bay pare Tabaski benn incha allahu rabbi.
Boo gisee Ousmane Sonko ci benn jumaa muy julli ñaari Tabaski yi paase, bu la neexee sa xel dawaat nga xool ci ban jumaa nga ko gis muy julli. Soo ko gisee ci benn jumaa muy julli Tabaski fii Sénégal, ma dem dugg Pastef. À moins mu seetaan ma bëgg maa fen loo. Ñaari at yi paase yëpp moo nekk premier ministre du Sénégal, wax ma ban jumaa la julli.
Ousmane moom wanewuñ ba muy julli it kii moom julli tabaski wanewuñ ko.
Mais wax nga de julli.
Loolu moom nit ñi.
Amoo wanewuñu ko, da ngeen ko gisul ba ngay wane. Xanaa balaa ngay wane dara gis ko. Maanaam pour nga wan ma Matar day fekk yow sa bopp nga gis Matar.
Waaw, mais loo bëgg avancer ci loolu itam.
Avant Ousmane Sonko di bëgg a yor réew mi, da ngaa mës a gis benn màggal bu ñu la wan Ousmane Sonko yow? Ab murit nga ne murit nga, amul benn màggal bu ñu la mës a gis. Sa histoire nekk murit amul benn photo bu ñu mës a wax 1900 nangam ba nga nekkee Touba yaak sa sëriñ, lu dul bi nga bëggee nekk président. Waaw, du ñu utiliser suñ xel ñun. Yow 3 at yi nga bëggee nekk président, yow ci lañ la commencé gis Touba, yow ci lañ la gis nga nekk murit, ci lañ la mësee gis nga sol njaxas, te nga bind ci livre ne xamoo woon luy sëriñ, toppoo tarixa, yaa ko bind ci livre.
Man kay Ousmane bi muy politique ki ko njëkk a indi Touba Biram Diouf la, xam naa ko bu baax a baax. D'ailleurs moom moo présenté Ousmane Sonko ak sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Biram Diouf boobu jiite woon na kër sëñ Touba gi nekkoon Mauritanie lu ëpp 5 at. Moom moo njëkk a dugal Ousmane Touba te boobu bi mu duggee ci politique la.
Baax na. Soxna si, mos ngaa yëg coow la amoon université Gaston Berger ba Tijaan yi doon wasifa, am ay brodo yu ne leen wasifa bi du fi am, murit yi ñëw ne leen par force dañuy wasifa, Baay Faal yi.
Waaw. Waaw.
Coow loolu mosoon nga ko yëg? Defal say gëstu Saint-Louis ñan la woon brodo yooyu.
Loolu ban année la woon?
Yow kañ laaj non, coow loolu dafa si woon, ñëpp ko yëg. Laajteel rek ñan la woon.
Yow kay si woon, mais dama xamatul nag ban.
Déedéet, da ngay laajte rek ñan la woon.
Bërëb yi waxoon wis fam.
Waaw, yan brodo la woon, ku leen jiite woon, laajte ko.
Jiite woon bërëb ah.
Waaw, après nag boo li ma la wax ni yëpp boo ko dajalee boole koog Tabaski, xam nga Sénégal ñoom dañuy arafaat sa ginnaaw ëllëg sa ñu doog a Tabaski. Te ginnaaw ci l'islam, surtout ñi nga xam ne ñun borode yi, ñun bu ñu arafaatee tey sa suba ga rek dañuy Tabaski comme Màkka ni mu koy defee.
Waaw, yow Arafa après ñu def tabaski.
Waaw.
Yéen bërëb ya
Waaw, ñun cëkkal maa ni.
ak sa sikkim bii man kay bettu ma.
Waaw, léegi da ngay xool Ousmane ci ban la ciy Tabaski boobu ngay lijjanti. Murit bu dul Tabaski ndoo waa Touba da nga ko mës a gis yow. Projet bi xam naa ne bés bu ñu ma defoon ministre de l'intérieur.
Man xam naa ne tabaski incha allahu rabbi yaa ngi fi Yàlla bàyyi ak jàmm. Amee ndooy ba amee ba Ousmane Sonko dem julli ji.
Commencé ci ñaari passé.
Amet maa ko jëndal carte su boobaa.
Musaalikul Jimaan
Ah,
Waaw, maa ko jëndal carte livré ko.
Amee foo ne dinaa la wër. Dinaa la fa fekk.
Man Masalik laay Tabaski di.
Masalik moom su ma ko fa gisee naa jëndal carte livré ko.
Non, man Masalik laay Tabaski.
Fa nga julli macha allah.
Ku ko fa mës a gis? Ku ko fa mës a gis? Waa laajteel ñiy jullee alafa ndax miinuñu ko, ak ñiy jullee Masalik ndax mës nañ ko faa gis.
Alfala.
Waa Alfala. Soxna si
Alfala mooy lan? Xaw ma ne alfala.
ab jumaa la.
Juma ak école ak lépp la ñu am kay alfala macha allah.
Waa institut islamique la, waa c'est vrai. Na nga def?
Alfala kay lépp la ñu am.
Fu waxtu wi toll?
Duñu wax ci dette cachée yi.
Dette cachée yi moom, je pense que.
Te cee sonn.
Ahmed.
Ah, Libération xëyul wax ci tey.
Dette cachée yi, non, Libération waxu ci tey De.
Si. Si. Libération wax na ci.
Libération de même dem tey fan yii yëpp kay.
Libération tey gisuma dette cachée.
Parce que dañuy wax ci rapport Forvis Mazars bi nii.
Dëgg Yàlla.
Xam nga Macky Sall dafa waxoon ni dette bi mi ngi ko bàyyi woon ci 70 à 72.